Da nga di développeur, designer, administrateur système, infographe wala ku yëngu ci monde digital, développement Touba ñor la, xibaar bi yitteel na la. Touba Bootcamp by Mouride Professionnels, première édition bu Touba Bootcamp, ñu ngi ko jàpp diggante 26 ba 28 mai 2023 ci diwaanu Touba. 72 heures Xidmatul Xadim, première édition bu Touba Bootcamp koy amale ci résidence Cheikhul Khadim ci Touba Darou Manane. 72 heures Bootcamp, ay panel, ay pitch yi projet réalisé, journée porte ouverte bu ñu jagleel élèves yi, collégiens yi ak lycéens yu diwaanu Diourbel.
Salaamaaleykum, Ousmane Niang, nekk membre ci Mouride professionnel, bokk ci coordinateur événement di Touba Bootcamp 72 heures Xidmatul Xadim. Di leen nuyu yéen ñëpp, di sant bu baax ci teewaay gars yi, sama mbokk taal bi, sama jëwriñ sëñ Moustapha Gueye, moom it ñu ngi leen di nuyu bu baax. Xanaa ñu tàmbale kii bi, fekkee da ngeen am ay laaj. Waaw, événement bi maanaam suñ ko doon tënk ci tënk, dañ naan maanaam jotaayu murit la yoo xam ne dañoo nam liggéeyal sëñ bi ci xam-xam gi ñu am, jàng ko di ci liggéey. Bu ñu xoolee it am ñu gis ni initiative yu bëri yu nekk ci biir Touba bi itteewoo nañu ñu taxawu leen ci wàllum digitalisation, maanaam transformation digitale ci ñi liggéeyee, ngir mën leen a gën a yombal liggéey gi gën a dox. Initiative yi ñu ngi mel ni ay Al Azhar, mu ngi mel ni tey jii waa Touba assistance médicale, mu ngi mel ni tey waa comité Grand Magal Touba ak waa Muxaddamatul Xidma ñiy taxawu maanaam wàllum résidence yi juma Touba bi. Léegi nag ñu leen a taxaw 3 fan yoo xam ne ab lël la, dañuy nar a fas yéene liggéey ci yooyu noonu ñu soxla, muy maanaam ci wàllum application yeeg site web yi nga xam ne ñoom soxla nañ ko. Su weesoo loolu tamit, dañuy taxawal ay panel yoo xam ne dañuy woo ay kàngam yu yëngu ci maanaam ci domaine yu bëri yoo xam ne dañuy fas yéene ñëw ñu toog loolu waxtaan, jéem a génne ay pexe ngir mën a xool nan la ñuy mën a gën a taxawoo dëkk bi, gën a taxaw maanaam mbokk murit yi ci fépp fu ñu nekk ak ci lépp lu ñuy yëngu, incha Allah. Waaw, suba xamaa li ñuy xaar gannaaw cérémonie d'ouverture boobu ñu wax, fas yéene nañu incha Allah tàmbale panel yi. Panel yi maanaam bi ci jiitu mu ngi jëm ci organisme murit yi fi ne ci dëkk bi, mel ni ay Touba ci kanam, ñu mel ni ay yeneen organisme yi nga xam ne xam nañ leen, dañuy def liggéey yu am solo si dëkk bi, ngir xool maanaam nan la ñu mën a gën a taxawoo ak nan lañ leen mbokk murit yi, mbokk jullit yi war a mën a gën a taxawoo ngir ñu mën a ñoŋal seen liggéey. Su weesoo loolu, am na beneen panel boo xam ne mu ngi jëm, su ma jumul, ci wàllu entreprise yi nga xam ne daayira yi nekk ci entreprise yi, maanaam ban liggéey la ñu mën a apporter ci maanaam liggéey bi ñu nekk di amal ci wàllum jëmale kanam nekkin beeg dundin bi ci biir Touba fii nii ak fépp fu murit yi nekk. Su weesoo loolu tamit, am na daje gu am solo, mën nañ ne maanaam bokk na ci daje yi ëpp solo sax ci bés bi, mooy maanaam étudiant murit, baal leen ma, élèves yi nga xam ne tey jii ñooy jàngee ci zone Touba bi ak zone Mbacké geeg yooyu te nekk ci ay classe d'examen, nan lañ leen mën a gën a doolee ñaax leen, nan lañ leen gën a mën a doolelee, wan leen maanaam concours ak taxawaay yi nga xam ne moo nañ ko am ngir mën a am ay orientation post bac ñenn ñi, ak maanaam ay success story yoo xam ne ñoo xam ne tey jii ñoom seeni tànk su lañ jaar, maanaam ci lycée yeeg yooyu nekk si dëkk bi lañ jaaree, te tey jii nekk ci ay am ay taxawaay yu kawe ci wàllum liggéey fépp fu ñu nekkee jamono ji. Ñoon danañ fi ñëw def seede yooyu ngir mën a dolli fit, dolli kàttan, dolli yëg-yëg ñi nga xam ne mooy élèves yooyu noonu nga xam ne danañ gën a mën a am Pastef, am pas-pas maanaam ci seen jàng. Waaw, loolu daal mooy li fi nar a am suba.
Te ñu fi xaar tamit lim gu xaw a takku lool, waaye tamit danañ def suñu kéem kàttan ngir maanaam liñ fiy yóotu si ñu fexee leen ko amale ci amin gu gën daal. Barkeb sëñ 72, xam naa damay jox sama mbokk sëñ Moustapha su fekkee mën na ko leeral maanaam ci ñaareelu fanu dimanche bi incha
Waaw, comme ni sama naataango Serigne Ousmane waxee rek, daanaka ci deuxième jour bi boo xoolee, ndax comme liñ dëkk bi mooy dëgg Yàlla waxtaan ci yenn yoo xam ne day amal njariñ dëkk bi. Ba tax na gis ngeen ni wàllu agriculture bu ñuy wax Touba moom, wàllu mbay nekk nañ ci ñu ci ràññeeku ay ati at, te sëriñ bi dogal na bi suñ borom dogal na barkeb sëriñ bi am ñu xarañ ñoo xam ni ci wàllu mbay, technologie yu bees yëpp, xarañteef yi nga xam ne moo ci am yëpp, am nañ ci ay mbokku taalibe yu ko man amoon yéene nag ñëw waxtaan si, weccoo ci xalaat ngir ànd kook waa dëkk bi yëpp. Bu ko defee ci wàllu mbay ñu gën koo ñoŋal. Di wax ni sax ki nga xam ne moo jiite wàllu mbay mi ci réew mi, di ministre de l'agriculture, dina fi teew incha Allah. Ba tey ci dimanche boobu gis nañ ni li ñu fi indi ci dëkk bi muy jëm ci wàllu digitalisation, nga xam ni li ñuy wax transformation digitale, mu nekk loo xam ni day gën a yéwénal ñi nga xam ne ñoo ŋànk bërëbu jàngukaay yi nekk ci dëkk bi ak yeneen bërëb yi nga xam ni nit ñi war nañ faa jël ay xibaar wala ñu war faa joxe ay xibaar. Ñooñu ñëpp bokk nañ ci organisation yi nga xam ne Mouride Professionnel bëgg naa ànd ak ñoom liggéey boobu ngir gën leen jàppale ci liggéey boo xam ni diñ ko doon defee ci loxo, day mel ni dañ koy informatiser, mu gën a jàppandi ci fànn boobu. Naka noonu itam buñ noppee ci suba gi def panel yooyu ba noppi, ci ngoon gi la ñuy fas yéene nag dajewaat xool li nga xam ne moom lañ jot a liggéey ci bisu tey jii ci guddi gi ak samedi bi, li nga xam ne loolu la ci développeur yi def yëpp. Ñu ñëw nag def ci benn présentation, woo ñi nga xam ne ñooñu lañ ko séqaloon, muy ñuy suñu partenaire, présenté leen yi nga xam ne moom lañ njëkk a liggéey ci daje bi nga xam ne moom lañ ci am. Loolu yëpp nag di màndargaal li Serigne Touba doon ñaan taalibe mi nekk benn, nga xam ne taalibe yi nekk nañ benn, waaye jëmee ko ci loo xam ne lu am njariñ la, jëmee ko loo xam ne moom lañ xamee yoonu murid muy jëf. Ndax wax dëgg Yàlla, waxtaan yi sax li tax ñu koy def bokk na ci identifier waat ay problématique, jàngat ko boo ay borom xam-xam, ba buñ ci jëlaatee ay solution, incha Allah buñ fi teewaat day nekk loo xam ne ci loolu la ñuy jëfaat. Kon day mel ni saa yu ñu ñëw dañuy indaale jëf, waaye jëlaale benn yóbbal boo xam ni suñ demee ci loolu la ñuy liggéey, ba bu ñuy teewaat yooyu la ñuy mën a maanaam ut ay saafara. Kon daal loolu mooy li nga xam ne moo tënkoon benn bis bi nga xam ne mooy samedi bi ak di gaaw bi ak dibéer bi nga xam ni moom la ñuy war a tëj événement bi. Kon nag ñu ngi ci woo ñëpp incha Allah, di ko bëgg ànd ak yéen. Xam naa ñi nga xam ni ñoo nekk bitim réew wala ñi nga xam ne suñu borom dogul ñu mën a teew, dina am lien boo xam ni dañ ko mën a seetaan. Xam naa ko topp page yi ñàkk suñu ñu delloo la kàddu.
Waaw, xanaa di santaat bu baax rek, di woowaat ñëpp rek incha Allah. Jotaay murid la, jotaayu xam-xam la, jotaay goo xam ne liñ ciy séntu mooy suñ ci jugee maanaam ñu xam ne am na souffle bu bees boo xam ne tey jii Touba am na ko ci wàllum aspect digital bi, ci wàllum bu yees boo xam ne noonu lañ fas yéene liggéeyee ba mbokk bi ngir maanaam gën a jëmale kanam lii di nekkin beeg dund gi fii ci dëkk Touba. Kon dañuy santaat bu baax wala xat bi seen taxawaay, di santaat bu baax tamit mbokk ñëw yëpp, sponsor yeeg ngeen gis suñu ginnaaw ñëpp ci maanaam jàppandal gi ñu jàppandal ak ñu yombalalee liggéey. Di santaat tamit waa résidence bu baax tamit, résidence Cheikh Khadim Daaru Manaan gi, ndax taxaw geeg yombal nañ yëpp. Sëñ Jiil Abdou Khadre, sëñ Abdou Khadre Ñang mi fi nekk fii léegi. Di santaat maanaam sëñ bi sax si jëmmi boppam, ndax bañ ko yëgalee, ndax mën nañu ab taxaw daal ak yëpp mbokk taal ak bépp sang bu ne si dëkk bi. Ñu ngi santaat daal ñi ñu yombalal liggéey bi ngir ñu mën cee gën a liggéeyal sëñ bi, te dañ koy delluwaat. Waaw, di sant bu baax ñëpp ñu ngi fi teew. Waaw, di leen xam naa jox daje dig daje fi nekk ci suba ak yooyu incha Allah su mbir yi tàmbalee suñu xëy. Yàlla jërë ngeen.
Da nga di développeur, designer, administrateur système, infographe wala ku yëngu ci monde digital, développement Touba ñor la, xibaar bi yitteel na la.
Touba Bootcamp by Mouride Professionnels, première édition bu Touba Bootcamp, ñu ngi ko jàpp diggante 26 ba 28 mai 2023 ci diwaanu Touba. 72 heures Xidmatul Xadim, première édition bu Touba Bootcamp koy amale ci résidence Cheikhul Khadim ci Touba Darou Manane. 72 heures Bootcamp, ay panel, ay pitch yi projet réalisé, journée porte ouverte bu ñu jagleel élèves yi, collégiens yi ak lycéens yu diwaanu Diourbel.